Moom mooy daal di nekk xeexam. Dañuy desandi ba tey fi nga xamante ni moom mooy Daara Kokki. Mu mel ni ne mi ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, démb gis nga accueil bi comme d'habitude.
Ça a été Waaw, ak accueil moom, macha Allah.
Comme d'habitude.
Maa ngi koy wax sax. Avant ñoom ñi ñuy départ, laa gis beneen meeting boo xam ne dameen foofu bongo maa ñoo doon, waaw, ñoo doon yëngal affaire yi daal. Am na yeneen meeting boo xam ne ñooñu dañ leen ci désacraliser démb. Si même contexte bi, parce que démb mouvement politique yi regroupé woon dafa bëri.
Dafa bëri woon.
Mais suñu dee desee si Ousmane Sonko. Du da ngay xool image yi rek. Man du samay wax. Man dama ne li ma gis ci mobilisation, dama foogoon ne Sénégalais yi bàyyi nañ ko. Dama foogoon ne ndaw ñi kese ñoo ko topp, waaye dañ foogoon ne non, cote de popularité mu wàññeeku na. Mais Fallou, nga dimbali ma, war ma image yi rek. Sunuy papa yi ak suñu yaay yi.
Surtout.
C'est-à-dire que Suñu papa yi nga xam ne ñu ngi wax, ñenn ñi di wax bay jooy, mais xool xool mbooloo bi lii.
Les troisième âge.
Maanaam du amul benn politicien boo xam ne tey dina pare benn week-end, samedi ak dimanche, na day parcourir quelques régions du pays, na ba pare na moom dina am lii nii.
Te da doon taw de.
Te da doon taw, te da doon taw ba koy gaa yi di xaar. Mu si kër El Malick muy taw. Mais ndaw ñii nii, Ousmane Sonko joxu leen xaalis, joxu leen ñu lekk, joxu leen ñu naan. Ndaw ñi ñu si bëri kenn amu si xëy, te ñu si bëri yaakaaruñ ci parti Pastef pour tekki. Non, non, ñu si am xëy ñoo jël seen xaalis di participer, nga nekk si biir réew bi wala nga nekk bitim réew. Mais Ousmane, ndaw ñi ko topp nii moom mooy ndaw yi toppoon tey Macky Sall en 2000, jamono ji nekk opposition de. Xam nga la moo tax moom moo wax loolu noonu. Mais la mooy différence fii nii? Même ndaw ñi la de, mais xam nga la mooy différence bi?
Oui.
Différence bi mooy que kii dafa ñam état, mais toog ci état, mais dafa xam ne état su ñu jàll nekk mu génn ñu wax ñu waxatal Sénégalais yi. Mais kii dafa dem topp état ba fàtte waxi démbam. Maanaam chaque opposant, chaque homme politique, chaque opposant radical, même discours ngay tenir. Mais y a une différence avec Ousmane Sonko. Mooy il a accédé au pouvoir, xam na lu pouvoir di maanaam pouvoir lan lay lu muy saf, xam na ko. Mais terewul mu changer sa verse. Léegi ndaw ñu toppaat ko.
Toppaat.
Loolu rek mooy secret bi. Ousmane Sonko dafa am une liaison familiale, une liaison plus que culturelle même, même idéologique avec sa famille, sa formation politique. Ousmane Sonko, il est en train de former une génération bu nga xam ne ëllëg képp ku fi war a ñëw di wax ne sax maa bëgg baatu askan bi, il faut que nga hausser le niveau du discours. Il y a un discours qui est là. Moo dafa ne même ñun ñi en tant que journaliste, ñun tey maa leen lu tax ñu gën a am une ouverture mooy que dañu àndoon ak Ousmane Sonko sur le terrain. Muy wax ñuy dégg.
Ñuy dégg.
Maanaam kii, est-ce que wax nañu dëgg? Parce que man, je me posais beaucoup de questions. Est-ce que Ousmane Sonko, c'est l'homme qu'il faut? Amul ma convaincre, mais sénégalais am nañu leen convaincre. Parce que man, je suis là pour poser des questions.
Doon convaincre.
Ousmane, ñi nga topp nii, ñii ñoo jël seen xaalis cotisé, ñii tey ñoo jël seen xaalis joxoon capitaine Touré.
Mais est-ce que xam nga particularité bi? Parce que boo xoolee Daaray Kokki, ku ne Daaray Kokki xam ne foofu noonu da ngay gis ay ndaw sax ñu leen jëlee gox bu ci nekk leen yóbbu ngir ñu def seen bopp yi xam-xam, di jàng alxuraan. Mbooloo ba fa teew.
Mbooloo ba fa toog.
C'était pas vraiment yombul woon tey jii nii ak ni ñu xamee Daaray Kokki, ñu accueillir ni ñu accueillir ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko.
Kokki.
Accueil bi man xaaruma ko woon.
Li mu def ni Kokki, am na ñoo xam ne bëggoon nañu ko def ay jamono, mais sañ koon def si dëkk bi. Parce que nee Ousmane Sonko jàngalewul politique. Da see rax diine. Te diine du arab bi ngay gis rek wala alxuraan bi ngay jàng rek, waaye da nga koy jëfe. Da nga koy jëfe mooy soo waxee rek ñi xam ne kii kat duñu wax cam, wala soo waxee kat doo wax kat man, waaye da nga naan nu. Ousmane Sonko dafa nekk di joxe une leçon plus que morale à ses adversaires. Mais di joxe également, di passer des messages à ses militants. Ousmane moom mooy jàkkaarloog noonam ci politique. Man des fois da nga gis image yoo xam ne Ousmane Sonko day jàkkaarloo xam ne kii bëgg ko ci politique, mais nu mu lay respecté. Man dem naan man nit kii, est-ce que moom kii nit en fait moom muy xalaat.
Il fait la part des choses.
Il fait la part des choses. Te sénégalais, suñu yaay, suñu papa yi, ndaw ñi, ñooñu ñëpp, amul kenn koo xam ne Ousmane Sonko da nga ko bëgg parce que da nga jàpp ne Ousmane Sonko yow moom mooy Yàlla.
Mos nga gis politicien bu mel ni
Pour leeral.
Parce que gars yi, man des fois ñu toog naan Ousmane Sonko, gars yi ko jàppee Yàlla dañu ko jàpp. Non, Ousmane Sonko du Yàlla, du yónent. Ousmane Sonko doomu aadama la buy def comme ñun lu ñuy def la.
Idéologie la topp rek.
Idéologie, maanaam gëm-gëm bi mu teg. Li mu teg stade bi côté woon stade bi ñu topp la. Ndaw ñi moo tax ñu topp ko, ñu topp ko. Maanaam loolu laa gis ah.
Si histoire politique Sénégal, gis nga tey jii Ousmane Sonko, gox yi muy sélectionné di fa dem, particularité yi muy am tey, comme ni ñu ko waxee léegi si Daaray Koki, est-ce que gis nga yeneen leader yu jug si histoire politique laa wax de, waxuma si période mais histoire politique ñuy def lu ni mel?
Non, gisaguma ko, wax dëgg Yàlla, li ma fekkee gisuma ko. Mun na am nag nga gis leader politique bu dem Kokki yóbbu ay don.
Donc.
Maanaam sëriñ bu wala ñeneen wala dem ñu jàngal jox taalibe yi, mais Ousmane lu muy def Kokki du ko wax ci télé. Te man dama jàpp ne Ousmane ak Kokki mooy taalibe yi nga topp nii, xale du bëgg ku takk. Maanaam tey soo jàngee Alxuraan ba Yàlla tàggat la, dimbali la ba sa xol féex, yow Yàlla ngay gis. Maanaam man Matar, man su ma bonee ñëw bëgg la indil problème, du ma agsi parce que du ma la ñeme. Nitu Kokki yi ay nitu Alxuraan lañ. Ay nitu Yàlla lañ sax. Xam nga Kokki chaque jour ñu wàcc fa ay kaamil ay.
Bien sûr.
Dans un pays, maanaam benn localité bu mel ni Sénégal tey, Sénégal ñu ne saa ñu xëyee am na gox boo xam ne ñu ngi wàcc ay kaamil chaque jour. Xale yooyu ñoo toog di ñaanal Ousmane Sonko, xale yooyu tey ñoo nekkoon di daw. Nga gis benn paa boo xam ne mu ngi sëgg di jooy ndeysaan, te moom wala wéy na, mais lan moo ko jaral loolu? Nga gis benn grand boo xam ne mu ngi woon ci kaw benn immeuble noonu, ana benn waa ji ngay gis mu maanaam mu yor fa photo bi nii.
Di waxee xol.
Émotionnellement il est dafa nekkoon di montrer sa joie envers son leader. Te Ousmane loolu da ko war a tiital moom. Da ko war a tiital. Te loolu pour Ousmane loolu da ko war a tiital. Man ma gisee foofu, man ma gisee image yooyu noonu, man dama ne man non, man li ma doon gis kon ci campagne présidentielle, kon man campagne bii ñëw mooy moo nar a gën a garaaw parce que nit ñi la.
Nit ñi la.
Def nañ ko daaw xaw ma Koungheul, élection législative, ñu ànd ak Ousmane avant problème bi di am, mais dañoo gis ay maire yoo xam ne jànk yoo xam ne dañoo téye seen doom, ñeneen di boot seen doom, dañuy convoi Ousmane Sonko day trompe, ñu topp convoi bi daw. Ñoom léegi sóoraale duñ sax ñoom seen kër la lañ fa bàyyi, teg nañ añ wala teg nañ dara. Ousmane Sonko ñëw na Tànku neen Loolu mbëggeel la, Yàlla moo koy def, Yàlla moo koy maye.
ak tànku neen bi. poto yi. Yàlla bu yaakaar tas.
Ana l'image u histoire seen Yàlla Youssouf. Ana image u yeneen nit yu Yàlla teral, nit ñi bëggoon leen ba bëggoon leen ba, mais mbëggeel boobu noonu nag y a une seule signification, sa bañee mu dëñ. Mooy fi nga taxaw, taxaw fa, bu ko fa dindi. Yàlla yor sa wërsëg. Yàlla lay dimbali. Ko ànd ak Yàlla doo tiit, ko ànd ak Yàlla doo ragal. Ana xare ba dara, mais ana ñoo ànd ak yéen di xeex dëgg? Mais tey loolu moo fi nekkaat.
Ndam
daa am ñuy xeex dëgg, am ñuy fen kàcc, am ñuy xeex ay kàcc ak ay tappale. Maa ne man tey su ma bëggoon xaalis, Yàlla xam ne moo ne tey Sénégal mois bi boo gën a neex pour am xaalis.
Bi ah, yow tamit nag xam nañ ci dara, sama waa ji nag.
Waaye xaalis du yëf, xaalis bu lewul du yëfu nit.
Du yëfu nit.
Waaw, yëfu jinne la.
te du Barke.
Waaw, te du barke te baaxul. Day lakke.
Day lakke. Sànq ñi ngi wax nga ne Assemblée nationale mooy représente askan wi, moo tax si loolu Ousmane Sonko moom it mu ngi artu. Artu na, nee na nag bis bu dissoudre ki li nga xamante ne mooy Assemblée nationale, mu ngi artu Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Non, Bassirou dina ko dissoudre. Waaw, Bassirou day dissoudre assemblée. Man dama jàpp ne il va dissoudre l'Assemblée nationale. Délai bi lay xaar. Mais c'est la deuxième fois Ousmane Sonko di ko alerter par rapport à su ko dissoudre.
Surtout.
Lu ko siy fekk. Su ko dissoudre mu boobaa moom mooy teg crise institutionnelle, te boobaa piège bi ko Ousmane Sonko nar a degal foofu, piège bu rëy fa am.
Ban piège la, Matar?
Xaw ma nag ba xam ni mooy déglu bu baax. Bis bu Bassirou dissoudre assemblée, il sera forcé organiser élection yi, te boobaa lay gën a pire. Maanaam bis bu dissoudre am assemblée.
Sëgg bëre
Conseil constitutionnel day toog na ko délai bii ngay organiser élection bu loolu moom xam na ko sax. Su dëgëroon bopp tey ba maanaam ay nitam jay ko, ay ñoñam ñu ko jege, comme li ñu koy am na ñu bëri ñu koy wax. Am na ñu bëri ñaa ko président la ko dissoudre Assemblée nationale, mais Mor Sarr moo ko njëkk a wax.
Sa waay.
Mor Sarr moom noonu.
Mi génnoon Walf.
Mor Sarr bu génne Walf, c'est pas di wax ñun ñoo ko njëkk a xelal na ko dissoudre Assemblée nationale. Mais bis bu ko dissoudre juridiquement, il sera forcé bu demee élection.
Ndax dañ koy jox délai au moins.
For force.
60 jours, au plus tard 90 jours.
Da koy respecté. Léegi nag lu muy xaar moom en retour mooy Lim dugal biir Conseil constitutionnel, parce que am na lu mu dugal Conseil constitutionnel. Parce que dafa juum ba ñuy voté L30 bi, mu validé. Foofu dafa juum politiquement, dañ ko nax. Ousmane da ko gagné. Léegi mu gaaw bëgg a rattrapé, dem dugal Conseil constitutionnel ko dama bëgg a coupler élection législative, élection présidentielle locale.
Local.
Local amul parrainage, je pense.
Non, amul parrainage.
Amul parrainage.
Non.
Parce que dafa jàpp ne amul parrainage rek.
Xeexu gox la.
Xeexu gox la. Moo tax mu gaaw dem récupérer ji maire yi pour gaaw mun a am couplage législatif, am ay député, jël ay maire, yenn maire def leen député. Maanaam si même foofu njuuj njaaj lañ fa nar a teg, piège, le couplage des élections législatives et locales. Cu ñu maanaam piège dafa bëgg a def ak tegal Sonko njuuj njaaj, mais Ousmane ne ko dissoudre assemblée nga xool.
Mais est-ce que dissoudre Assemblée nationale ak couplé ko dina tax mu am ndam?
Non, si wàllu soo xoolee si wàllu représentation électorale. Kiiraay su ñu doon def sondage heure bii nii, dañ naan Pastef est devant parce que ñoo majorité à l'Assemblée nationale. Takku Wallu, ku ne day dem sa yoon, xam nga ne Macky day dem, PDS day demal boppam. Tahirou Sarr day yéeg. Diomaye day wàcc dernière position, avant dernière léegi, parce que ñi mu àndal kenn amul si base politique te amoo kaddu. Ñi mu àndal, man maa leen gën a siiw, yaa leen gën a siiw. Ñi mu àndal tey, maa ne koo si maa ne keroog maa ngi dégg waaj naan ka mooy ministre de xaw ma am na yenn ministre yu mu cité na ministre bi Diomaye fal fii kan la, ban ministre la Diomaye def jox nangam bii ministère bii, maanaam moom ay ministre ay DG yu bëri kenn xamu leen. Te loolu day peser, mooy wane ne ñooñu amuñu vécu politique, amuñu vécu politique sur le terrain, parce que li lay may tey possibilité tey nga li lay may possibilité tey nga am ay député mooy le travail de terrain bi ngay def. Ousmane mu ngi en train de def dem ci terrain bi. Ousmane mu ngi campagne de. Ousmane commencé na campagne am bu yàgg parce que day alerter. Mais Diomaye mu ngi ci bureau yi toog, gisul lu xew. Moo tax Diomaye, ma dama jàpp ne c'est une erreur de l'histoire politique sénégalaise, une erreur politique, c'est une erreur politique parce que da nga jël say ambition teg, fàtte ambition askan wi.
Askan wi.
Te soo demee ba jël sa ambition teg, fàtte ambition askan bi, mun nga dugg si lu nekk mooy crise institutionnelle. Te ñun ñaanuñu Yàlla moom Nee na ko Diomaye xuloowuñ, xeexuñu, mais dañ ne la Diomaye Sonko dee la nga dissoudre Assemblée nationale, nga xool loolu si fekk di nga dem élection.
moom Yàlla.
Te boobaa ñëpp xam nañ Cheikh Bara démb am na lu mu junj tuuti keroog ci élection yi, am na lu mu si wax. Maanaam élection moom duma rek. Parce que li tax ñoom ñu wax loolu noonu mooy ñoom xam nañ ne ñoom dañaa am majorité. Ay bu ñu nax seen bopp, Pastef dafa am majorité Assemblée nationale, Pastef moom moo am la voix du peuple. Diomaye bis boobu do juumee politiquement ba jël yow na da ngay tas assemblée ba dem élection, boobaa il sera un mort-né en politique, un mort-né. Carrière Abou Thioubalo ci musique sénégalaise mooy bu gàtt, premier président bi am ay benn mandat, mais loolu lu gàcce. Loolu lañ koy gëmloo ndax président soo amul chance yaa doon premier président boo xam ne Sénégal benn mandat ngay am. Mais Abdou Diouf saraxuñ ko pouvoir. Abdou Diouf, mais Abdoulaye Wade négocié wuñ moom mu def retour ñëw jël pouvoir. Macky Sall tubaab bi placé wuñ ko pour muy xeex Abdoulaye Wade, mais yow tubaab bi ñoo la may gaaw teg la ndax Sonko gëm la. Léegi nag Sénégal dañ ne nous voulons avoir un président de la République qui nous appartient en 2029. Kon organiser élection locale, législative, nga xam présidentielle, ku si suñ la gañee nga def fair play. Fair play baax na si langue politique. Fair play lu baax la, maanaam na nangu. Te nangu si jaamu Yàlla bokk.
Ci jaamu Yàlla bokk, comme ni ñu ko xamee. En tout cas loolu nekk na loo xamante ne boobu ba léegi.